Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.
Ayca, mi ngi noonu. Jaajëf. Tey ñoo ngi fii ci Yoff, marché Yoff, open press su Caatu Ngewel. Caatu Ngewel mi moo bëre Petit Baboy daan ko, bëre Kilo Mburu xam sa cosaan daan ko, Bébé Diwaan école de lutte Mor Fadam daan ko, Farou Jar Parcelle mbooloo daan ko, Boy Diop dal di koy daan ak kanaat. Ñim daan bari na de, 9 combats la am, 2 défaites la am. Jigoo ko daan ak Ada Fass. Yaa ngi fi gis Seck Ndaanaan, gis fi Boy Sey 2, gis fi Demba Thiaw, Ada Boy Bawal, Ama bu Yoof, doomu Yoof, Koña 2, T Max, ñëpp ñëw nañ teew, macha Allah. Mu war a jàkkaarloog Alliance Biram Baye Fall bi. Cey mbayaar yi. Ama bu Yoff waay. Demba Thiaw. Demba Thiaw waay, Demba Thiaw. Doomu Yoff. Jële kiri boy yow, kiri boy caatu meer laay. Boy Sey 2. Boy Sey 2 ca Kër Massar. Mbokkam ndeyam caat. Lu dagg morom jële am na doole nag.
Maa lay fay, Modou Anta sans frontière.
Maa Yaa ngi si jàmm?
Sant Serigne Touba rek bu baax.
Tey nga ñëw Yoff, Caatu Ngéwél andi la. Yéen ñaar seen relation lan la?
Waaw, dañu bokk loo xamante ne bii dafa làqu. Waaw, lu jege nag, lu jege. Comprendre nga? Presque mun naa ne la yàgg nga ñu fekk si ay jotaay man ak moom. Comprendre nga? Comme bu amee combat tey war a bëre ak Alliance Biram di def open press am, dafa rafet ñu teew fi quoi. Danañ ko gunge si open press bi, gunge ko si làmb ja, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam.
Affaire yi du diis seen diggante yéen ñaar? Est-ce que bëriwul ay wax wax yu ci am?
Comme wax yi comme lan?
Gars yi bëri naan ñii naan waruñoo ànd affaire yooyu. Yaa ngi dëkk Kër Massar, bëriwaan nga ak Caatu Yoff ak ñeneen ak ñeneen côté Alliance Biram tamit.
Non, loolu moom ku ko wax da ngaa seytaane rek, seytaane rek ñooy wax loolu. Waaye defe naa ne Caat Baye Fall la, man Baye Fall la, te Baye Fall lijjantiwul kuy wax si ginnaaw. L'essentiel ñun dañoo naturel. Caat musul am combat boo xamante ne bi Kër Massar lay bëreel. Tey jii nii Caat dinañ def le tout ba nga xamante ne bii dinañ ko gérer ñun. Sa làmb mooy li nga wax rek, dafa bëri coow. Peut-être dina am ñuy wax yoo si tous bi ñoo xam ne sax doo dégg, mais Yàlla may nañu fulla ak fit ak jom boo xam ne kenn ñemewul suñ ñëw di wax suñu nopp, wala nga ñu dox ba dégg ne diw wax na ci suñu relation man ak moom wax yu ñaaw. Comprendre nga? Parce que ñun ay Baay Faal lañ. Mosoo gis ci àddina mbër boo xamante ne bi da ngaa dëkk ci gox te amoo xarit ci beneen gox. Man ak moom nag duñ ay xarit, ay mbokk lañ. Comprendre nga? Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guyu.
Ci xeex wala ci bëre?
Su ma digganteeg Caat, képp ku muy déranger, tant pis, yow yaa xam. Man
Ci xeex wala ci bëre, ndam?
Bu Alliance Biram bu dëggalee boppam si xeex, Caat dóor ko mu daanu.
Alliance Baye Fall la, du daw.
Du daw. Kon jàppal ne Caat da koy dóor mu daanu. Yaa ngi dégg? Bu bëreeg moom, Caat jàngal ko bëree. Mbayaar du xaaddi, bu xaddee dañ koy tàpp, moo tax du.
Baye Fall nag.
Waaw, Baye Fall du bàyyi kuy jël cour man la sum waay.
Nee na Mbayar du xaddi, Baye Fall du bàyyi.
Du bàyyi, waaw.
Maa lay siyaar.
Delloo siyaar mu naan.
Sa waay, temps yi leer nga ne xanaa da nga am xaalis.
Non, ma xaalis sax nii laa.
Gambie fay na de.
Waa Gambie fay na moom.
Mais lépp jàmm?
Lépp jàmm kañ.
État de forme bi, da ngaa delluwaatan Gambie wala da ngaa lulu?
Non, maa ngi fi.
Daa am loo bëgg ci làmb moo tax nga yokk maas bi wala?
Waaw, lu leer. Combat bi sama bakkan laaj teg moo tax. Maa ngi caserne. Ñoo ma yor lépp lépp. Combat bi dama cee pare bu baax, daa am lu ma ci bëgg a wone. Bo Sénégal yi ngeen a xam kan mooy Koña.
Bërekat bi ngay bëreel?
Ronaldinho, waaw. Man ak moom suñuy bëre sax bokkul. Te suñ bëree la koy xam après, waaw.
Lan moo waral teewaay bi fii ci Yoff?
Teewaay bi leen moo ko waral, Caatu Ngéwél magam ak sama mag ñooy ànd guddeeg bëccëg. Magam police la, mook sama mag ñooy ànd chaque jour, ñoo bokk fi ñuy joobe. Sama mag bi nga xam moo yor sama lépp yee.
Kon yéen ay mbokk ngeen?
Non, ay mbokk lañ, sama mag ak magam. Yee, moo tax bëre xëyul suñu diggante. Doon naa fipp naa sama mag, damay bëre ak moom, mu ne ma Caatu Ngéwél lam du leen boole ci àddina, bul sax sonn.
Moo tax nga noppalu.
Voilà, moo tax ma noppaleeku. Soo mag ne ma Caatu Ngéwél li ma sekk ak magam, chaque jour maay gale magam, fa laay yendu, fa laay lekk, fa laay defee lépp. Yaa may dégg? Ñoo bokk fu ñuy joobe, ñoom ñaar ñooy ànd chaque jour ci seen oto.
Ban état de forme nga ko gisee?
Kan? Waaw, moom pare na, pare na. Wax dëgg Yàlla pare na, parce que xale la quoi. Yee, te ki muy bëre ay morom lañ quoi, ñoom ñaar.
Alliance ndaanaan la nag.
Waaw, champion la, ndaanaan la, kenn wérante wu ko. Bërekat la pire, day bëre. Yee.
Jaajëf Koña.
Waaw, jaajëf moo daan.
Bawol 2, maa lay siyaar.
Delloo ziar moo daan dal.
Si loo nekk?
Tawfeex, alhamdulilah.
Du ma ne fekk naa la, fekkati naa la ci sa doomu ndey.
Waaw, moom laa ñëwalaat tey rek di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, incha Allahu rabbi.
Est-ce que dina yomb digganteem ak Baye Fall?
Waaw, du yomb, mais làmb noonu la rek. Mais comme que moom liggéey na te xam na lu mu liggéey, nañu appliqué li mu liggéey, jéem a daan mu dem rek, parce que loolu ku nekk da nga waaj ak say mbokk, mais ku ne rek yaa indi sa sañ-sañ ak sa man-man.
Alliance nee na dina ko daan, daan Boy Sey 2, daan la yow mi, parce que yéen a ngi ci ginnaaw.
Man de bu jëkkee ci man du laal keneen, wóor na Yàlla.
Nga ne?
Bu jëkkee ci man du laal keneen.
Alliance Baye Fall la de, cour lay dooroo cour.
Waaw, mais doon nañ sama combat ak moom, mu ni du bëree ak man. Man ma am ñaari grand combat, bu bëreewul ak man kay leen rek la bañ a bëree ak man, maa ko man rek la xam, ndax man moom ñu may bëreel du pour Alliance Biram. Chaque jour damay dem di bëre ji. Kon man xaaruma combat ren, bokkuma ak moom. Moom benn combat lay xaar, man damay bëre chaque jour, lu ma Yàlla may ma jël.
Ban état de forme nga gis ci Caatu Ngéwél?
Waaw, gis naa ne pare na. Lu ma koy wax mooy nit ki li nga liggéey loolu ngay gëm. Soo ñëwee sa gëm-gëm ñëwal nga appliqué loolu nga dem. Amul sax xaar, amul waaj. Làmb toujours rek, xam nga boo paree pour man da nga war a ñëw rek jël dem. Waaw, jël dem moo fi am quoi. Mais Man gars yi, ah, maa ngi nii di xaar rek ba tey.
lu gaa yi wax? Yàllaay kese.
Yàllaay kese, barki borom Touba.
Yàlla yàlla ñëw.
Waaw, amiin ñu bokk.
Mais Thiat, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay si loo ne.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu presse bépp, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu waa Yoof, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoof, di nuyu Tubaab Jalaaw, Ñangal, Yeen, di nuyu waa Bambilor bu baax, Kër Njaay Loo, di nuyu waa Sangalkam, di nuyu côté boobu yëpp, di nuyu waa Dén bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax. Waa di nuyu waa Yoof, di jël nuyu waa Yoof di ko teg si loxo xalifa général Baye Abdoulaye Thiaw Laye, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu Cheikh Mbacke Laye, di nuyu Maam Diine, di nuyu Ibou Séni Ndoy, di nuyu njabootu Ahlu Bayti Rasool gépp, di nuyu Cheikh Mansour Diouf mi nga xamante ni tamit moo fi nekkal Serigne Touba, di nuyu sama Serigne, Serigne Cheikh Fall borom Ngàcc. Maa leen di bëggee yéen ñëpp.
Waaw, tey gis nañu tey sa yaram dafa teel a tàng. Sa adversaire dañ koy xuuxal wala da nga nekk ci forme?
Non, xuuxaluma ko sax. Alliance Birame moom, maa moom xam naa ne instant yii toll nii wax li fi des bareetul. Nan bàyyi ba bés ba ñu jëflante jëflante làmbu xale, moom na dëggal boppam rek. Waaw, bu dëggalee boppam moom, amateur yi dinañ gis làmbu ju neex, ndax man moom xam naa ne ci kawam laa jëm. Moom na nangoo taxaw rek.
Dëgg la, mais gis naa fi léegi ay say naataango yoo xam ne ñu ngi la wër. Nee ni daan noonu sawaay bu yàgg. Yow looy wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire, waaw, xëy na gars yi ñoom liñ gis lan wax rek, mais ñun ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo am ndam, Yàlla may nu ndam. Entraîné nañ ci combat bi, liggéey na li ñu war a liggéey, ànd nañ ak sanu ay mbokk. Li si des nag mooy bés ba ñu dem jëli ndam li indil ko waa Yoff, incha Allah.
Mais Yoff am amal ngeen bis boo xam ne da ngeen ko war a fay.
Waa Yoff ameloon naa leen bés, fay leen bés, mais Yoff man ak ñoom sax, xam nga bor bi man dama jàpp ne du jeex, ndax bu ma tegle woon 100 combat, jàpp naa ni bor bi jeexagul. Mooy loolu, Alliance Birame moom dafa bokk ci yoon bi rek, dañuy ñëw rek incha Allah jaaral ko fan jaaral ay moroomam, dem xool leneen. Yeah.
Mais autorité Yoff yi ñu ngi ci kaw wala yow ñu ngi lay jàppale wala jàppale woon la?
Waaw, autorité Yoff yi, xam nga boo limee ne ñu ngi may jàppale, am na ñuy jàpp, am na ñoo xamante ni mooy loolu, mais xam nga ñi jàpp tamit mooy loolu, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ñi jàppul tamit xëy na dañ waragul a jàpp rek, ndax ñaxu jàmbur moom loo si am lu ne sante ko boroom. Mais ñun ñu ngi ay Baay Faal yoo xamante ni même bu fekkee ne dañuy def cent cent sax jox ñu, xam nga mu ngi ñuy jariñ quoi.
Caatu Ngéwél, ñu gis ne Caatu Ngéwél bi nga ñëw, gisuñu nga xaw a tayal quoi, lan la?
Waaw, non.
Géwél yi la doon tëggal wala lan la quoi?
Non, géwél yi ma doon tëggal sax tëgg na lu neex. Xëy na mooy loolu, xëy na làmb la rek, mais mooy loolu, liñ gis tey mën nanoo ñëw stade gis lu ko dàq. Làmb la, mooy loolu, danoo nekk si làmb, te làmb moom ku ne xam na ak nun koy tegtale rek. Mooy loolu moo tax ñu ñëw géeme nii, mais waa Yoff xam na ne ñun tàmmaluñu leen loo xamante ne day gàtt wala, mais sant daal bu baax, di ñaan waa Yoff gépp ñu génn jàpp ci combat bi, mobiliser dem stade, ma jàpp waa ji du ma ko daan ko, ñu ñibbi si Yoff incha Allah.
Mais date bi ngay bëree kañ la?
Samedi laay bëre incha Allah, samedi le 19 sax day sori, samedi laay bëre.
Samedi.
Incha Allah, waaw.
Mais say supporters fu ñu toll nii, fa la ñu toll si wàllu mobilisement?
Waa, ñu ngi ci, ñun moom ku ñu xam-xam ne ñun ay mbayaar lan, te mbayaar yi label la. Ñu ngi préparé, Yoff gépp ñu ngi préparé, waa Bambilor ñu ngi préparé, waa Kër Ndiaye Lo, waa Kër Massar, xam nga mafia Alaaji Paate bi ñëpp ñu ngi préparé daal. Gars yi ñu ngi waaj te dinañ ñëw stade, dinañ gis Caatu Ngéwél dina indi mobilisation lan ko daa gisee.
Lan moo war a Lan moo war a ñu naan Caatu Ngéwél, luy Caatu Ngéwél gi?
raw sax. Waa, Caatu Ngéwél juddoo ci ngéwél, màggee ci ngéwél, yaroo ci ngéwél, doon géwél, loolu daa matal lépp.
Ah, mais mayaar du xaddi mooy lan?
Mbayaar, ñun mbayaar yi ab label lan. Mbayaar warul xaddi, mooy maa ngi koy wax signature ba keroog, ñun buñ xaddee buñ ñëwee mbayaar yi dañ ñuy tàpp, te bu bés baa dinañ gis Caatu Ngéwél ak sañ-sañ ak ñëw dox ci kaw Alliance Birame, duma ko daan ko ci lu gaaw incha Allah.
Alliance Birame, est-ce que xam nga ko bu baax?
Waa, Alliance Birame nag ndaanaan la, ndaanaan ku lu fatlin, mais xam nga ñun moom li naan ñax du feeñ si taw, mooy loolu, ñun ay super ndaanaan lan, te bu bés baa buñ jëflantee rek. Caatu Ngéwél, xam nga gars yi dañoo miis leen si Caatu Ngéwél, muy pré combat ñu ne Caatu Ngéwél tay mu dee, mais bis buñ demee ba bëre ba pare dañ naan jinne la wala dugg na fii génn na fii, fii dina gën a garaaw incha Allah.
Est-ce que doo ànd ak ay jinne?
Non, ànduma ak ay jinne, mais maa ngi ànd ak sama ay maam, Maam Njare. Boo xoolee tey jii la tuuru Maam Njare muy sama open press, lii rek wax la. Waaw, noonu la demee.
Mais tey looy tàggoo ak looy wax supporters yi ba bés ba?
Waa, di wax supporters yi ñu mobiliser wu kan nan daa def génn, autorités yi Yoff yi ñoom tamit gën a jënd billet yi, ndax man bëgguma ay di yóbbu stade ay 6 car wala ay 5. Man damaa bëgg autorités yi jël ay plus de 20 car, jënd billet yëpp, gars yi yéeg si oto yi ñu dem bëre daan ñibbi, ndax xam nga ay xale lan yoo xamante ne tey jii am na lu ñu def ci làmb.
Kon bu nu amee lu ñu def ci làmb, kon Yoof ñoom dafa jóg pour nu jóg jàppale ñu, ndax xam nga Caatu Ngéwél instant yi kenn dootu ko présenté si làmb.
Lan moo tax Malick Niang gisuñu ko tey si open press bu toll nii ak Caatu Yoof, ñuy say naataango di say dëkkandoo, nga woote lu toll nii, ñoom ñu war a ñëw soutenir rek, gisuñu leen? Lan moo ko waral?
Waa gars yi, xam naa dañ xaw a jàpp rek, mais loolu du dara. Mooy loolu, boo leen gisul tey, bis ba di nga leen gis incha Allah. Gars yi ñu ngi déggante avant may ñëw, mooy Modja, muy Caatu Yoof, muy Malick Niang, déggante nan, waxtaan nan, daa am lu leen tee. Modja daa nekk ci combat, xam nga, Maay ñaa daa dem benn voyage bu ndaw, Caatu Yoof tamit daa génn, newul Yoof, xam nga. Mooy loolu, di encourager tamit gin bu Yoof, ah ay dara suñu benn booy, di leen wax ni làmb nii la. Gin ñu koy wax làmb nii la, samedi na ñëw ànd ama bu Yoof. Gin samedi na ñëw gunge rakkam incha Allah. Li nga xamante ni mooy naqari woon na ko, Yàlla mën naa def samedi mu neex ko, ñu dem, Yàlla may nu ndam lu seddu guy.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waa, li may wax Alliance Biram mooy dernier mot. Alliance Biram, taxawal nga dëggal sa bopp, ñu bëre làmbu xale. Man moom ku ne xam na ni Caatu Ngéwël reculer moom, loolu kenn du ko wax. Man du ma reculer, mbayaar laa. Boo taxawee dañuy daje, dañuy rayante. Mooy li ma lay wax, combat bi yow loo bëgg, deret ji lu mu gën a bari gën a baax. Taxawal dëggal sa bopp laa la wax, ñu rayante, naa la duma, naa la daan bu soobee suñu borom. Jaa ngeen jëf, bëgg.
Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.